Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Màggal Madiyana, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokkum taalibe Mouhamed Cissé, sëriñ daara Touba Madiyana, moo del siwaat ak yéen, fas yéene ànd ak yéen ci yóbbalu bis bi. Mbokk yi, yóbbalu bis bi dañ ciy waxtaanee rek ba tey garab gi ñu doon waxtaanee, muy garabu lingom, di garab gu bari njariñ lool. Kon bokk na ci njariñu lingom, ki nga xam ne day faral di lox, na fexe ba am genn wàllu kaasu limon, maanaam genn wàllu kaasu lingom, ndoxum lingom day fexe ba am ci genn wàllu kaas. Bu amee genn wàllu kaas ci ndoxum lingom, day wut maanaam kuddug lem, xabatu sawda, mu wut ci itam maanaam kuddu, boole ko, maanaam kuddug xabatu sawda ak kuddug lem ak genn wàllu kaasu limon, moom lay boole jaxas, milaase ko, naan ko. Fexe bis bu set mu def ko benn yoon, insha Allahu rabbi, loxo moomu muy lox dina dañ dem soom na sunu Borom subhaanahu wa taala. Di fàttali ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci YouTube, ñoo ñuy topp ci yóbbali, ku ci am loo yittewoo ci yi jàll, nga tàppe ci YouTube bi Daarul Xelmi. Ñoo tàppee Daarul Xelmi rek, yóbbal yëpp ñu ngi koy dugal foofu. Di fàttali numéro yi rek: 77 967 22 02 wala 76 466 86 99. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.